Sell mi, ndox mu set mi, waa Bachir O. Ma ni ko ña nga ci diwaanu Thiès kaay bi di dikk ñaari gaar, ña nga ci diwaanu Ndakaaru Njaay Jël Joob. Ku bëgg a nekk Thiès, bëgg a jokkoo ak ñoom, da nga di 77 def 537 99 45. Bu dee yaa nga Ndakaaru Njaay, da nga di 77 590 91 30. Ma ni ko nag kan mooy gérant ba? Mun ma du kenn ku dul ki nga xam mooy Serigne Moustapha Niang. Ma ni ko nag livraison gratuite la koy def. Ma ni ko ah, ma di ko ñaanal nag suñu borom kattanal ko, dooleel ko, guddal aw fanam, yokku wéram, danaan ko waa Bachir O, jàmm rek ngeen di am.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole ñu jéggal. Fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Di sant Yàlla bu baax a baax ci xéewal gi mu ñu defal, waaye di sant Yàlla bu baax a baax ci jox gi mu ñu jox sayyidina Muhammad. Gis nga, bu ñu amee valeur bi yëpp, ñu am weeru koor, mu nekk weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, Yàlla defaat ci biir doose ko, def ci benn guddi goo xam ne moo gën ci guddi, moo gën junniy weer, muy guddi Laylatul Qadr. Loolu lépp suñ ko amee, ñu ngi ko amee ci barke kenn, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi, arriéraatal ci ginnaaw, nga xalaat jamono bi yonent Yàlla Muhammad di taxaw ci kaaba gi bëgg a julli, ñu koy xas, di ko xus, di ko saaga, lu ne ñu wax ko ko moom sayyiduna Muhammad. Fàttalikul korog bi sayyiduna Muhammad ci weeru koor la taxawoon Badr, moom sayyiduna Muhammad ànd ak 313 yëfari mat leen ñett, waaye ñu taxaw ànd ak seen pas-pas yu dëgër yooyee, di xeexal Yàlla, di xeexal diini Yàlla ya. Tabaarakallahu ahsanal xaaliqina. We guddeem yonent Yàlla Muhammad yooyu, fàttalikul ki nga xam ni daana taxaw ay guddi di naafilal Yàlla ba tànkami di neew yi. Yaa Aïcha ñëw ci moom ni ko: "Yaa rasulallahi, xanaa du lii la la Yàlla wax? Yàllaa la ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan, ku ko Yàlla wax?" Mu ne ko: "Ana yaa Aïcha." Mu daal ko la Yàlla nee na jéggal na le bàkkaar yi, yi nga def ak yi nga defagul yëpp, te doo def katu bàkkaar, ndax yow maxsum maasum nga. Yow yonent Yàlla Muhammad, xanaa doo noppalu ci jaamu Yàlla gu mitti gi ngay def? Ndax Moustapha julli na ba tànk yi neew yi, mu mujj daal di sukkandiku ci benn tànk du julli, dem ba tànk boobu mënatul yëkkati tànk yi. Tabaarakallahu, Seydina Muhammad jël ay xeer takku ci biir bi, ndax amatul kàttan gu mu taxawee di taxaw di jullil Yàlla. Kon Seydina Muhammad moomee, fàttaliku ko ci sa guddi yi nga jox ko Yàlla, di ci roy Seydina Muhammad. Seydina Muhammad moomee, koroog bi mu jëlee xeer yi takku ko ci biiram ya, dem ba mënatul taxaw, mu daal di gàpparu, daal di toog. Yaa Aïcha xam ni métti na, ci la ko Yàlla ne: "Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa." Taaha ñi ni mooy taax, mooy joggil sa tànk bi. Yow yonent Yàlla Muhammad, ñun daal wàcce wuñ la alquran lu dul nga pour nga texe. Déedéet, yonent Yàlla Muhammad, Yàlla ni ko dëggal sa tànk bi. Seydina Muhammad nag, yaa Aïcha wax ko loolu, ni ko: "Xanaa sa borom jéggul la say bàkkaar?" Mu ne ko: "Aïcha, Moustapha gore moo tax teraanga bu la ko Yàlla defalee, delloo ko ko." Yonent Yàlla Muhammad dafa ne Aïcha: "Afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura." Yaa Aïcha, xanaa bu la Yàlla defalee lu dum defalul kenn, xanaa sañu maa nekk di jaam buy sant? Yonent Yàlla Muhammad moo gore, Yàlla bind ko mu gën ci àdduna, Yàlla jëlaat ci leeram bind ci lépp lu am, daal di koy wàccewaat ci àdduna, daal ni ko: "Yow yaay ki may bëgge." Yonent Yàlla Muhammad rek la Yàlla bind ngir boppam. Wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa alhabibu. Kon nag royaatal ma Sayyiduna Muhammad ci jikkoom yu rafet ya, royaatal ma Sayyiduna Muhammad ci dundal guddi koor yi. Yàlla moo farataal ñun ci ñun koor, waaye Moustapha nee na maa sunnaal ci yéen ngeen di naafila guddi yi. Kon fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina, nañu xam ne lépp lu ñu am rek, Yàlla ñu ko joxee ci barke yonent Yàlla Muhammad. Lépp lu ñu am rek, Yàlla ñu ko joxee ci barke Sayyiduna Muhammad. Danaa la leeral loolu soo ma toppaatee ci vidéo bi di ñëw. Fa tabaarakallahu, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñëw ak yéen nag ci naafila tey yi. Naafila tey yi ñaar rakka kese la, bariwul. Rakka bu ne nga jàng ci qul huwallahu ahad 12. Soo jàngee qul huwallahu ahad 12, ñaari rakka, rakka bu ne 10 qul huwallahu ahad ak ñaar nga ciy jàng. Soo ko jàngee, dafa mel ni taxaw nga ci maqaama Ibrahima, nga julli fa 1000 rakka. Dafa mel ni dem nga Baytul Maqdis, julli fa 1000 rakka. Dafa mel ni dem nga ci masjidu rasul, julli fa 1000 rakka. Dinañ la yëkkatil 1000 daraja, dañ la tëjal buntu ñàkk yi, ibbil la buntu am-am yi ak ni jamono bi mittee. Kon nag bu mu la faat, yiw ci nekk kenn xamu nu mu toll. Fa tabaarakallah ahsanal xaaliqina. Ñaari rakka kese la, rakka bu ne nga jàng ci Fatiha, qul huwallahu ahad 12. Fa tabaarakallahu, benn sëlmal lay doon. Soo ko defee, yiw yi ci nekk yëpp danañ la ko may, yeneen yiw yi ci nekk yëpp Yàlla dana la ko jox. Fa tabaarakallah ahsanal xaaliqina. Ñuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy topp émission bi. Tabaarakallah, suñu yaay ya ca France, soxna Aji Guèye ak ñam fa nekkal yëpp, suñu yaay Maguette, tabaarakallahu, yaay Bint ak yaay waxa. Tabaarakallahu, di sant bu baax a baax waa Majmuatul Xullaanul Bushrawiyin, Majmuati Baabi Salaam fii Bushra. Ñu ngi leen di sant ndax bu ñu taxawee fii di ko wax, tabaarakallahu, ñu ngi ko jëlee ci markaz boobu ñuy wax Bushra. Tabaarakallahu, muy delloo li Yàlla li góor ga waxoon rek: yaa rabbi man am na Bushra fasturanhu kama chatarta Bushra kaman bushraahu bushraya. Yal na Yàlla fayal ñu sëriñ Ahmad Ndiaye. Yaa ñu ngi sant bu baax, di nuyu suñu sëriñ Mawlaaya Xalifa Ndiaye, sëriñ Habib Ndiaye ak waa daara ji yëpp. Ñu nuyu baax a baax suñu sëriñ, sëriñ Kebe, waa Cheikh Tidiane Kebe, sëriñ Ahmadou Cissé ca Ndar. Tabaarakallah, ñu ngi leen di ziar. Ñooñu ñoo doon def ci ñun xam-xam ba tey ñu toog fii di wax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax suñu grand Amad Dia mi nga xam ne day jàpp ci émission bis bu nekk. Tabaarakallah, bu jàpp ne yu ci bari ci moom la, tabaarakallahu, ak soxnaam ak waa kër gi yëpp. Di sant bu baax a baax réalisateur bi Magay, tabaarakallahu, moo ne ci caméra bi, tabaarakallahu, ak Saliou Mbaye. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di sant bu baax Makhtar Dieng ca Tëngéej, ñu ngi lay ziare bu baax, di la nuyu fa tabaarakallah ahsan xaala xir. Di sant waa Cité Lamy bu baax a baax, ndax ñoom kenn gënu leen a bëgge affaire bi, kenn gënu leen koo bëgg. Macha Allah, ñu ngi leen di sant, leen ñaanal jàmm. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي.